Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokk yu tedd yi ma bokk ak Yàlla, bokk ak yéen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk ak yéen Cheikh Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu wa anna bihi amin. Ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci suñu ñeenteelu dars ci téere bu tedd bi di Jawahirul Maani wa Bulughul Amani fi faydi Sayyidi Abil Abbas Tijaani radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi amin. Gannaaw bu ñu borom téere bi Sidi Harazim qaddasallahu sirrahu jàngale at mi Cheikh Tidiane juddu woon radiyallahu taala anhu, di atum 1150 gannaaw gàddaayu yonantu sallallahu alayhi wa sallam, mu war a tombeeg atum 1737, 1737. Jàngal ñu it fegu ak ñoŋ ak diine ak jikko ak mbaax gu mu fekk ci ay baayam ak ay yaayam te ñu yar ko ca mu màgg ca radiyallahu taala anhu. Mu ngi ñu bëgg a dalal tey ci njàngum Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Dëgg la, danañu wax kanay waajuram ak lenn ci ay maamam ak seeni mbaax, waaye dana yell rek comme wax nañ juddu bi ñu tudd maam yu ko meññi ba ca maam mu mag ma sallallahu alayhi wa sallam, balaa ñoo yegg ci détaayu maam yi mu tuddal mbaax yi mu leen tuddal te ñu weesu mbaax yooya, qaddasallahu asraarahum ajmain. Seydi Ahmad Tijaani diggante moog yonantu sallallahu alayhi wa sallam 22 baay a ci dox. Baayam a ngi tuddoon Mahammad, da ngay fatxa miim gi, Mahammad doomi Muxtaar, doomi Ahmed, doomi Muhammad ibn Salim, Muhammad doomi Salim, Salim doomi Abul Iid, doomi Salim, doomi Ahmed, moom lañ daan dàkkantele al Ulwaani, doomi Ahmed, doomi Ali, doomi Abdullah, doomi Abbas, doomi Abdul Jabbar, doomi Idris, Idrisa di doomi Idris, doomi Ishaq, doomi Ali Zeyn al Abidin, doomi Ahmed, doomi Muhammad miñ daan dàkkantale an nafsu zakiya, borom jikko ju tedd ja, borom bakkan bu tedd ba, moo jiite woon xeex bu rëy boobule protesté contre buur yi nga xam ne ñoo jiite woon jullit yi te baaxaluñu woon nañ waroon a baaxale. Doomi Abdullahi al Kamil, doomi Xasan al Muthanna, doomi Xasan al Sibt, doomi Ali ibn Abi Talib, Xasan al Sibt, doomi Fatimatu Zahra, doomi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag Seydina Cheikh sharifun muhaqqaqun neel Abul Abbas Sayyidi Ahmed bin al Wali Shahir, ibn al Wali Shahir wal aalimi al kabir al qudwa Sayyidi Muhammad bin al Muxtaar bin Ahmed bin Muhammad bin Salim bin Abil Iid bin Salim bin Ahmed al mulaqab bil Ulwaani Bin Ahmad bin Ali bin Abdillah bin al-Abbas bin Abdul Jabbar bin Idris bin Idris bin Ishaq bin Ali Zeyn al-Abidin bin Ahmad bin Muhammad an-Nafs az-Zakiyya bin Abdillah al-Kamil bin al-Hasan al-Muthanna ibn Sayyidina al-Hasan as-Sibt ibn Sayyidina Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajha min sayyidatina Fatimata az-Zahra sayyidati nisaai ahli al-jannati radiyallahu taala anhum ajmain binti sayyidil wujudi wa qiblati shuhudi sayyidina rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yaayam di soxna su tedd sa Sayyida Aïcha, doomi wëli ju tedd ja Abu Abdillah Sayyidi Muhammad bin Rafi ibn Sanusi al-Madawi at-Tijani. Nee na xafida alquran alazima fi sigarihi xifdan jayidan fi sab'ati awaam. Nee na Cheikh Tidiane radiallahu anhu ci ndawam lool la mokkal alquran, mokkal gu set wecc. Booba 7 at kottu la am. Loolu nag du lu ma déggee ci mbedd mi, ala ma axbarani an nafsihi, moom ci boppam moom ko xabaare radiyallahu taala anhu, radiyallahu anhu. Mu mokkal alquran min riwayati Naafiin ala cheikh alaalimi alsaalixi wal ustaadi abi abdillahi sayidi Muhammad ibni Hammu Attijani. Mu jànge, mu mokkal alquran ci qiraatu Naafi, moo doon qiraatu ahlil madina. Sayyidina Imam Malik daan wax ne qiraatu Naafiin qiraatu sunna. Naafi moo jàngal Warsh, moo jàngal Qaaluun. Warsh moo ëpp ci suñu côté Maghrib boobu li ñuy jànge. Mu mokkale alquran ci jàng Naafi, mu mokkale ko ala cheikh alaalimi alsaalixi, ci sëriñ bu bari xam-xam ba bu baax ba, wal ustaadi kan la? Abi Abdillah Sayidi Muhammad ibn Hammu Attijani moo ko jàngal alquran. Wa qaraa huwa, moom Seydi Muhammad ibn Hammu Tijaani, moom mi ngi jànge alquran radiyallahu anhu ala cheikhihi Sayidi Isa bu Ukaz. Am na ñu def bu Ukaz, ñi def bu Ukaz. Bu Ukaz nag moo nekk ci nusxatu Sukayrijiya. Almadawi Attijaani moo jàngal Seydi Muhammad ibn Hammu. Moom nag wa kaana rajulan mashhuran bil wilayati, ku ñu siwee woon wilayatu la woon. Wa kaana muaddiban li sibyaani aydan bil qaryati al madhkura, moo daan yar xale yi ci dëkk boo la ñu tudd muy Ayn Madi. Wa qad dakara, moom ci boppam nettali na annahu raa rabbal izzati fi nawmi, gis na Yàlla mu tedd mi ci nelawam. Wa qaraa alayhi alqur'ana, mu taril Yàlla alqur'an. Ndaw kéemaan. Bi riwayati Warshin min awwalihi ila axirihi, ci riwaayay Warsh an Naafi, dalee Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisaa, Maida, Lan'am, Laaraaf ba suratu Naas. Fa qaala lahu rabbuhu, boromam ne ko hakada unzila, nii lañ ko wàccee. Wa xasala ala yadayhi nafu fi qiraati alquran, njëriñ lu matale amee na ci loxoy góor gu tedd gi ci njàngum alquran. Wa tuufiya sayidi Muhammad ibnu Hammu aama 162 wa alf. Sëriñam bii di Muhammad ibnu Hammu mi ngi gaañu atum 1162, 1162. Nga déggee ci ne booba Seydina Cheikh mi ngi am 12 at rek, radiyallahu taala anhu. Thumma ba'da xifdihi alqur'ana, gannaaw bu Cheikh Tidiane mokkale alquran, ishtagala bi talabi alulumi alusuliyati walfuruciyati waladabiyati xatta ra'asa fiha. Ci la tàmbali nag soxla woo sàkku xam-xam yi ko jug cosaan ak yi ko jug banqaas ak yi ko jug ëdëb, adabul arabi wala adabu aju ci teggin. Xata raasa fiha, ba mu nekk ca kilifa, tiim ca ñëpp ni bopp di tiime yaram. Wa xasala maaniha, mu am gu rafet gu set wecci xam-xam gu rafet gu set wecci maani xam-xam yooyu. Qaraa ala cheikhihi, jànge na ci sëriñam alaalimi alallaamati, ki bari xam-xam ki lool, alaarifi billahi, xam Yàlla, addarakati, alaalimi alallaamati alaarifi billahi darakati sayidi Almabruk bini bu aafiyata. Seydi Mabruk Doomi Bu Aafiya Almadawi Attijani. Qaraa alayhi, jàng na ci moom muxtasara Cheikh Khalil, muxtasara Cheikh Khalil bi ñuy wax lawal ak saani ñun, wa risala, risalatu Ibni Abi Zeydin al Qayrawani, wa muqaddimata Ibni Rushdin wal Axdari. Thumma tamada, topp mu continuer fi talabil ilmi, ci jàng xam-xam, ci sàkku xam-xam, zamanan jamono, bi baladihi, ci dëkkam, xata xasala min al ulumi, ba mu am ci xam-xam, man tafaa bihi, lool jëriñu na ca. Wa kaana, nekkoon na moom Cheikh Tidiane, yu darrisu, di jàngale, wa yufti, di joxe fatwa. Te booba ndaw la kat, maanaam ku teel a am xam-xam la, waaye teel a jàngale, teel a nekk mufti, radiyallahu taala anhu. Thumma, gannaaw bi mu dajalee xam-xamu zahiri yépp nag, maala la jeng radiyallahu anhu ila tariqi suufiyati, jëm ci yoonu sufiyanke yi, wal mubaxathati ala al asrar al ilahiyati, ak gëstu xanteeg ñoom mbooti Yàlla yi, xata tabaxara, ba mu géeju, fi fahmi ulumiha, ci dégg xam-xami sufiyanke yi, wal axwaali, waaw, fi fahmi ulumiha ay fi fahmi ulumi sufiyati, wala fi fahmi ulumiha ay fi fahmi ulumi tariqi sufiyati wa fahmi ulumi al asrar al ilahiyati. Aha, ba mu géeju ci dégg xam-xam yi nga xam ne moo aju ci yoonu tasawuf, wal axwaali, ak mbir ya, wal maqaamaati, ak maqaama ya, wal ilali, ak illa ya, wal waqti, ak waxtu, wal xaali, ak xaal. Yi yëpp ay istilaaxaat suufiya la, daañ ci dugg. Wala woo ñeel na ko ajwibatun, ay tontu, fii fununil ilmi, ci xeeti xam-xam yi. Waaw, xam-xam yi ngay dégg bari na looy tudd rek fekk Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu def na ca ay tontu yu mucc ayib, te dana ñëw ci biir téere bi. Fa abda, mu feeñal fiiha, ca xam-xam yooyu, ca tontu yooyu, wa aada, mu bamtu, wa xarara al maaqula, mu tol nattale ba setal ba muccal ayib, al maaqula, li ñuy xellu ci xam-xam yooyu, wal manqula, ak lañ cay toxal. Lool xel la koy jàpp waaye duñ ko bind, ak loolu dañ koy bind di ko toxal, wa afaada, te mu jëriñ ca, radiallahu taala anhu. Aha. Thumma ishtagala, topp mu soxla woon nag, bi taati, te musu caa jóg, topp Yàlla. Wa xabibat ilayhi l ibadatu, moom daal ñu bëggloo ko jaamu Yàlla. Wa saaqat himmatuhu bi zahadati, yitteem sopp dëddu àdduna. Fa kaana yukthiru alqiyaama fi layaali almutatawilati, mu daan bëri lool julli guddi ci guddi yi nga xam ne guddi yi yàgg la. Am na jamono guddi gi gën a yàgg bëccëg gi, am na jamono bëccëg gi gën a yàgg guddi gi, waaye moom du faale guddi gu gudd, moo ko gënal sax, ndax mu mën caa taxaw di jullil boromam. Xatta ida balaga al ashudda, te booba kat ndaw la, ba mu demee ba toll ni ñëpp toll nag, arshadahu llahu taala, Yàlla jubal ko, bi saabiqi inayatihi, ci la jiitu ca inayatullahi tabaraka wa taala, lima araada bihi, lam namm ca moom, min karamatihi, ci tedd ngam ak terangam moom Yàlla. Fa saara radiyallahu anhu, mu mujj moom Cheikh Tidiane, yadullu ala llahi, di tegtale jëm ci Yàlla. Ku la tegtal jëm ci jëf kese sonal na la, ku la tegtal jëm ci àdduna war na la, ki la tegtal jëm ci Yàlla moom rek moo la laaye biir. Loolu nag moo mujj nekk di métier radiyallahu anhu, mu mën ca ñëpp. Wa yansaxu, muy laaye biir, ibadallahi, jaamu Yàlla yi. Wa yansuru, muy dimbale, sunnata rasulillahi, sunna yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa yuxyi, muy dundal, umuura diini, mbiri diine yi. Yamu ca, wa qulubal muminina, ak xolu way gëm yi. Te ku dundal mbiru diine yaa dundal xol yi. Bima manaxahu, ca la ko Yàlla may, min al maarifi, ci xam, wal asraari, ki mbóot, wal barakaati, ak i barke, wal anwaari, ak i leer. Fa axya allahu bihi l bilaad, Yàlla dundalee réew yi ci Cheikh Tidiane. Wa nafaa bihi al xaadira wal baad, ku dëkkee teeru ak ki dëkkee àll yëpp yem ci moom, Yàlla jëriñee leen ci Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Wa intasharat ala yadayhi umuru sunnati bil madinati wa ashraqat ayatuhu almubina. Waaw, wa intasharat, tasaaroo, ala yadayhi, ci loxoom, umuru sunnati, mbiru sunna, bil madina, wa ashraqat, jolli, ayatuhu, ay kéemaanam, ayatuhu, ay ayaam, ayatuhu, ay kawtéefam, almubina, yey way biral tey bir, yey way bir te biral. Fa huwa, moom Cheikh Tidiane radiallahu anhu, qawiyu zahiri wal batini, Ku am kattanu biir ak biti la. Waaw, ni jëmm ji matee rafet lool, nangoo liggéey, noonu la biir ga matee rafet lool, nangoo jaamu Yàlla. Noonu ni jëmm ji matee rafet lool, nangoo def mbaax ci biti, noonu la ko biir ba, noonu la biir ba mel. Ni nga xamee ne xam-xami zahiri noonu la ñu feesee dell ci moom, naka noonu xam-xamu baatin yi it. Ni mu xàmmee masail yi, noonu la xàmmee axwaal yi ak maqaamaat yi ak maratib yi ak nisab yi. Kaamilul anwaari, aji mat ji leer la, wal maxaasini ak i taar. Aalil maqaami, aji kawe ji maqaama la, raasixu tamkiini, ku sax ci tamkiin la, wal maraami ak sàkkuteef. Am na ñoo xam ne ni seen mbir xaal la, waaye am na ñoo xam ne seen mbir maqaama la, waaye am na ñoo xam ne nag am nañ tamkiin ca maqaama ma. Ñooñ nag Cheikh Tidiane seen sang radiyallahu anhu. Muttasifun, ku melloo la, bi kamalil irsi, ci matuk donnu, min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Donnum rasulillahi daf ko mët sëkk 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 sëkk. Bahiyul manzar, ku rafet, dégg nga, cëlmaay la. Waaw, wolof ñooy wax, salum salum ñooy wax cëlmaay. Manzar mooy kan xar kanam. Boo ko xoolee, lépp lu ñuy gis ci luñ mën a xool ci nit rek, Cheikh Tidiane ku ko rafet lool la. Jamilul mazhar, ku taaru feeñu waay la, radiallahu taala anhu. Munawwaru shaybati, ku ñu leeral bijjaawam la, jaaw bu rafet la amoon. Azimul haybati, ku yéeme te màgg ji haybatu la. Boo ko xoolee rek, boo ne ko jàkk rek, da loo dëgër dëgër fit am loo yëg. Waaw, boo jaxasoog moom nag xam ne moo gën a nooy, gën a baax, gën a rafet ci nit ñi. Loolu la doon na ci maamam sallallahu alayhi wa sallam. Jalilul qadri, ku màgg daraja la. Shahiru dhikri, ku siiw tudd la. Cheikh Tidiane du léegi la siiw. Waaw, du léegi la siiw. Am na ñu nga xam ne dinañ dund ba dee ñu soog a xam ne ñoom nii lañ meloon, ñii ñoo doon nangam, ñu soog leen découvrir. Cheikh Tidiane kuñ teel a xam mooy kan la, ku teel a feeñ la, waaye ku daan daw tuur la. Moo tax ba mu jógee ci dëkkam dem Faas, jógee fa dem ca dëkk bi nga xam ne mooy bilad Abi Samghun, jógee fa demati Ayni Maadi di bagante, jógee foofu, dégg nga, jaar bil Jazair, jógee fa dem Tunus, jógee fa dem Misra, jógee fa dem Makka, jógee fa dem Medina, ñëwaat Misra, jógee fa bi nga xam ne ñëwaat dëkk ba Tilmisaan, waaye it mu jógee fa demaat xaryatu Abu Samghun Shallala, atuwaat ci Sahra boobu ngir rek daw mbooloo. Tunus ba mu fa nekkee di jàngale, bañ ko proposé jox ko mbirum jàngale mi ak jiite ko ak payoor ak kër ak yañ ko ci dig yëpp, ba mu jàngee lettre ba la jël géej gi, la jël gaal dugg ci géej gi dem Misra ngir daw ak pal ak daw ak siw. Waaye ndekete yoo yonentoon koy xaar ne ko nag génnal, nag génnal jëriñ nit ñi ba mu jotee. Moom muy du saytin baidin wa ilmin wa xaalin mufid, jalooreem daal di dem fu nekk, xam-xamam ak xaalam jëriñ lool. Wa kalimatin, di borom baat, naafidatin, bay aji woy, fil amri bil maarufi wannahyi anil munkari aida, baat boo xam ne dafa wëy ci digle mbaax ak tere lu bon, léppam foofu la dellu, moom Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Wa idhaari sunnati, di boromu feeñal sunna, wa ixmaadil bidaati, di boromu fay bidaa. Yudrabu bihi wa bidaarihi lmathalu bo fi ixyaai sunnati wa ittibaai diin. Ba bëggee xam fan la ñuy dundalee sunna ak fan la ñuy toppee diina, mu ne demal Cheikh ci kër Cheikh Tidiane nga xool Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu. Foofu moom daal jadirun moo yeeyoo, jadirun aji yeeyoo la bi an yulaqaba, ñu tuddee ko bi muhyi diini, ki dundal diine ji. Waaw, xaw ma kuñ mos a tuddee muhyi diin, moo xam Seydina Ibn Arabi la wala keneen ku ca topp, waaye ki ci gën a yey mooy Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Saaxibu waqtihi, mooy borom waxtoom, wa faridu asrihi, mooy kennuk jamonoom, mooy aji wét ji jamonoom. Wa qad ahya Allahu bihi sanana maghribina ba'da durusi athariha. Sunnaay maghrib nga xam ne dañ leen xamoon ci mbaax ak topp Yàlla ak topp yonantu sallallahu alayhi wa sallam, mu mujjee rek rapp yoon yooyu, mujj rek far nu ne Cheikh Tidiane radiallahu anhu moo dundalaat yoon yooyu nga xam ne ñoom la ñooñ maghrib toppoon di sunna yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Baada durusi athaariha, gannaaw Rappuk ay jeexitam, waxuma la rapp na, waaye jeexitam yi sax xam rapp nañu. Jeexit mooy gis nga boo doxee romb fenn fa nga la nga bàyyi foofa ci say tànk, looloy jeexit. Wa xumuudi anwaariha, gannaaw fayuk leer ya, fantashara, daal di tasaaroo, bihi, ci moom, allahju wal faqru bi dhikrillahi. Dégg nga fu làmmeñu toll di soxlawoo tudd Yàlla, soxlawoo aajo jëm ci Yàlla, muy tasawuf. Nga xam ne dëgg-dëgg tasawuf mooy connecté jaam bi ak Yàlla ba fu mu toll mi ngi koy tudd ci làmmiñ, di ko tudd ci jëf, waaye di ko tudd ci xol. Fantashara bihi lahju wal faqru bi dhikrillahi wasalaatu ala rasulillahi, julli ci yonentu Yàlla Muhammad tasaaroo ci moom. Ba foo dem rek tey yaa ngi dégg astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Foo dem yaa ngi dégg allahuma salli ala sayidina Muhammadin, ña ngay fatixi lima uxliqa, ña ngay xaatima lima sabaqa, ña ngay nasir alxaq bilxaq. Aha, foo dem ña ngay laa ilaha illa Allah. Aha, nee na nasalullaha taala, ñu ngi ñaan Yàlla nag, an yundimana, mu noose ñu, fi silkihi, ci silku Cheikh Tidiane, ñu bokk ci mbooloom, radiallahu taala anhu, wa fi daairati xisbi, ak ci daayiraay kuréelam, bi jaayi xabibihi, ci barke soppem bi, wa nabiyi, ak yonantam bi, sayidina Muhammadin, suñu sang yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa alihi, ak ñooñam, wa sahbihi, ak saxaabaam yi. Yàlla nañu Yàlla boole daal ci taalibe Cheikh Tidiane radiallahu anhu, boole ñu ci kuréelu Cheikh Tidiane, boole ñu ci àndandoowu Cheikh Tidiane fii ak ëllëg, ci barke soppe Yàlla bi di soppe Cheikh Tidiane, yonentu sayidina Muhammadin sallallahu alayhi. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazimi, amin.